Dëgg la.
Waaye xeex.
Xeex bi tey.
Eumeu mais bu ko xamee ne relance bi da kaa moom.
Waaw.
Mën na sonal Bébé Gouy Gui.
Dafa am benn erreur.
Mais nag Bébé Gouy Gui bëri kat la, doo ko dóor lu yàgg.
Daa am erreur bu ma gis ci Eumeu Junior. Mbër la moo xam ne yaram bi day teel a bàyyi.
Ama si.
Waaw, day teel a bàyyi ci biir bëre bi. Léeg-léeg xaw ma dalu contact bu jaar yoon.
Waaw, parce que bëre bee moom beneen booy bi.
Waaw, day sonn.
Dafay mujj di raam.
Bombardier mooy tuus.
Beneen caméra kii bee yàqu.
Bombardier mooy tuus. Jackson se prépare. Maa ngi nuyu
Ñu ngi noonu di liggéeyante. Eumeu Junior, Bébé Gouy Gui.
Confra.
Ña ngay liggéeyante. Mooy finalu kalaaf bi. Alaaji Makan dugg na ci biir.
Maa ngi nuyu Souleymane Sow.
Finalu kalaaf baa ngi nii.
Maa ngi nuyu Djibi
Talfa sumeeku na.
Carrière Sous-Boisy. Maa ngi nuyu
Bébé Gouy Gui a ngi nii. Moo daan Mamor.
Paris.
Wala moo daan ñàkk jariñu.
Paris 95.
Daan Tmax.
Ay ca ñu dem Bombardier mooy tuus.
Ndeysaan daan Petit Niang. Eumeu Junior a ngi nii. Moo daan Mamor.
Keba Basa Basa Keba Keba Basa Basa Keba arrêté.
Daan say jàmbaar. Daan Bébé Talla. Lii mooy final bi. Loolu mooy final bi. Coupe baa ngi noonu.
Lii nag Keba
Trophée baa ngi noonu. Ndeysaan.
Fakir
Bébé Gouy Gui a ngi noonu. Ngeer la andi.
Ousseyn moo nu woo ci festival 72 heures.
Ma ngay dem présentation.
Boy Malika Mañok Ka le 30 Pokola 2 Arnas le 31 Boyka
Ma ngay dem. Moom Eumeu Junior. Ñu ngi noonu taxaw présentation.
Jàkkaarloo drapeau ETDR.
Daal di yor coupe
Ousseyn moo ñu woo ci 72 heures yi muy def le 29, le 30 ak le 31.
ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan.
Mbokki amateur yi,
Ku nekk daa am 9 points. Bamba Thiam waay.
ñoo may finalu CLAF lay présenté.
Ku ne 9 points la am. 12e point bi la ñuy wër.
Ñoo may finalu CLAF lay présenté.
Finalu kalaf baa ngi noonu.
Mbokki amateur yi,
Ay waay sax. Ah, coupe bi ku ko gañe sa néeg nga koy teg.
Bu jeexee Talfa ak Armée ñooy bëre.
ci ndigalu PDG Makan Mbengue, ci ndigalu le coordonnateur Abdoulaye Ndiaye, ki daan moom moom coupe bu mag bi, ki daanu moom moom coupe bu ndaw bi. Yéen nag da ngeen a mérité.
Ñaari coupe lañ teg.
Am leen ki daan dina am bien umra. Vive Gaston Production. Présentation. Ay ca Bébé Gouy Gui, ay ca Eumeu Junior, que le maire gagne.
Waa Pikine a ngi noonu.
Bombardier
Coupe yaa ngi noonu.
mooy
Bébé Gouy Gui door na ko ngeer.
Bombardier.
Mi ngi noonu di dem moom Bébé Gouy Gui. Sànni na ngeer bi.
Ay ca Bombardier.
Sànni na ngeer bi moom Bébé Gouy Gui. Combat bu neex bu doy waar. Eumeu Junior yi ngi na le. Nee ko dafa niin. Na dem fomp ko. Combat bu doy waar bu neex. Combat bu amateur yi di xaar. Ña ngi koy fomp. Moom Eumeu Junior.
Ousseyn, Bombardier mooy tuus dañ fay rajo.
Pikine Guédiawaye. Bébé Gouy Gui ba muy mujj Pikine. Pokola la daanoon. Moom Bébé Gouy Gui mi moo daan Pokola, moo daan Petit Niang, moo daan Mamor bu Faas, moo daan ñàkk jariñu, moo daan Tmax, moo daan Agogo, moo daan R5, moo daan Tek Choc, moo daan Koba, moo daan Caatu Montagne. Eumeu Junior a nga ne moo daan Boy Diouf, moo daan Lioraay, champion la, moo daan Appliqué, moo daan Sey Jàmbar, moo daan Mamor, moo daan Bébé Talla, champion la. Boo dee xool 14 combat la war am wala 15. Canta rek moo ko daan ak Jomaay. Bébé Gouy Gui Benn défaite la am, benn match nul. Match nul bi moom ak Yankaw la, défaite bi moom ak Tony la. Boo dee xool am na plus de 9 victoire wala 10. Combat baa ngi nii, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu ak li lamb bañ. Ana lan mooy xew?
Soxnaam nii la def soxnaam.
Bébé Gouy Gui. Ayca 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 ayca. Tey waa kër Talfa. Wala ma Talfa lim andi ci stade. Ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Kar na ko. Dàqante nan ba ci saako yi. Eumeu Junior nder la. Da koo bëgg a wër. Da koo bëgg a wër. Da koo bëgg a wër mu bañ. Da koo bëgg a wër mu bañ.
Jaago bi jar na de.
Da koo bëgg a wër mu bañ.
Mais jaago bi danga nañ ko de.
Arbitre sifflé na.
Si la ndeysaan.
Finalu kalaf baa ngi noonu. Dox ci diggante Eumeu Junior 9 points, Bébé Gouy Gui 9 points. Ku nekk sa poule da nga daan 3 combats. Tey Talfa. Talfa mi am na confiance tey de. Ña ngay dégloonte. Eumeu Junior, arbitre bi woo na leen.
Nii mooy bëree.
Loolu tegtal la. Ndeysaan.
Xamul wala ni balanga.
Waaw Abu.
Mais sëriñ dañ ne la 3 minutes yi moomoo.
Waa tegtal bi waaw. Ña ngay lewtoo.
Ngay lewatoo.
Bébé Gouy Gui arrière na am lu mu def ñëwaat. Demal ci lambalog.
Sa bopp bi léegi
Combat baa ngi noonu.
xaw a am waaye bii
Final baa ngi noonu Baye Balla Mbuub.
Dëgg la.
Ndax dina am xeex wala bëre.
Final bi
Eumeu ngi ñëw.
lay sala final.
Eumeu ngi ñëw jiital droite. Bébé Gouy Gui jiital gauche.
Waaw.
Ña ngay lewtoo.
ndeysaan xeex bu aw yoon.
Ana luy xew?
Na moytu waa ñu ko na mës.
Kii ku sa droit dem jàpp
Bébé Gouy Gui Eumeu.
ku sa droit dem jàpp na la ama
Pikine Guédiawaye.
Waa Pikine Guédiawaye final.
kii daa mën a bëri. Ama kaaw ko la bëgg.
Final baa ngi noonu ASC Pikine
Maa ngi dox ci ko. Ay waay Samba cokkaas na ko ba xam.
ak Guédiawaye FC.
Guédiawaye FC ak Pikine.
AS Pikine waaw.
Waa dëgg la de.
Ak Guédiawaye FC. Ña ngay xëccoo luy xew.
Jaago ba def na ci loolu baaxul.
Eumeu Junior nag mbotkat la, boo laalee tànk bi da lay mbot. Waaye Bébé Gouy Gui mbër la muy bëre ci ay loxo. Te ragalul bëre. Luy xew? Door. Rak rak rak. Ma ngi koy freiné. Freiné jàppante nan. Loolu la bëgg de. Arbitre, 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 arbitre. Ma ngay door. Eumeu Junior Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui à droite, école de lutte Mor Fadam. Eumeu Junior xam sa cosaan. Ma ngay door ca suuf. Eumeu Junior a ngi door ci suuf. Bébé Gouy Gui Eumeu. Monsieur l'arbitre, monsieur l'arbitre, arbitre.
Arbitre.
Waaw waaw. Ma ngay war ngem. Eumeu ngi door ci suuf. Génne na loxo ba moom Bébé Gouy Gui. Attention. Placage la bëgg de wala xar géppeñ. Placage wala xar géppeñ la bëgg de. Ni mu jàppe. Loolu dañ na. Eumeu Junior Bébé Gouy Gui. Wéyale na ko. Wicci, loolu mooy wicci.